السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيد الأولين والآخرين، سيد الراكعين والساجدين، سيد اللائقين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di baal. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla boole baal. Ñoo ngi ñaan Yàlla liñ ko jaamu yépp yal na ko Yàlla nangu ci darajay Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaan njuumte yi nekk ci jaamu gi yal nañu ko Yàlla jéggal. Njuumte yi ñu tey def ko yal nañu ko Yàlla jéggal. Njuumte yi ñu fàtte def ko yal nañu ko Yàlla jéggal. Di ndokkeel ñëpp bu baax a baax a baax ci sayyidul ayyaam di yawmul jumaa. Waaye nit tabaarakallahu mbokk yi, di sant Yàlla bu baax moom mi ñu may inchaa allahu taala ñu fas yéenee fekkee geneen weeru koor inchaa allahu taala. Yàlla moomu ñu ngi koy sant, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, ñu ngi koy gërëm bu baax, ñu ngi koy gërëm bu baax. Di ñaan Yàlla ñun ci suñu bopp yal na Yàlla may ñu fekkee ko ak jàmm. Weeru koor gi ñëw ci jàmm, ñu jaamu ko ci jàmm. Moom jaamu Yàlla buñ naan koor delluwaat ci jàmm, bàyyiwaat ñu ñun ci jàmm, ñuy jaamu Yàlla ci jàmm. Waaw mbokk yi, tabaarakallahu, weer la boo xamante ne bii ne ku sañoon dugg xëlwa di def ay riyaadiyaat yu rëy di ñaan Yàlla fekkee ko, ndax bokk na ci yu yonent bi garanti ne ku ci fekkee benn, waaleykum salaam, ku ci fekkee benn mën ngaa sant Yàlla. Ku ci fekkee benn nga woor ko ni ko Yàlla bëggee, Yàlla nangul la ko, dara dara doxul sa digganteeg dugg biir aljanna. Mook ñaanu waajur, mook ñaanu waajur. Ku fekkee say waajur ñu juddu ba génn àddina, ñu gërëm la benn bëccëg ne la kontaan naa ci yow, dara terewulaa dugg àjjana lu dul dee. Mbokk yi, kon Yàlla nañu Yàlla may weeru koor gi ñëw ci jàmm, ñu def ko ci jàmm, mu delluwaat ci jàmm, bàyyiwaat ñu fi ci jàmm. Lu ñu ci jàmm rek Yàlla nangu ko. Fa tabarakallahu, foofu la imaam tënk xutbaam tey, fàttali mbooloo mi, fàttali boppam, ginnaaw bi mu santee Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo jël weeru koor teg ko ci fukki weer yi ak benn yépp muy seen sang. Moom weeru koor, li tax mu nekk sangu weeru koor yépp, ci weeru koor dong la genn guddi nekk, guddi goo xam ne moo gën junni weer. Junni weer mooy 83 ans 4 mois yoo jaamu Yàlla, Yàlla nangu ko. Mbokk yi, nit ku dund 83 ans 4 mois di ko jaamu Yàlla, Yàlla nangul la ko. Nga jaamu Yàlla genn guddi, Yàlla nangu ko, méngale kook loola. Loola jar na sant Yàlla. Waaw, loolu jar na sant Yàlla. Bu la ci Yàlla boolee, Yàlla na nga ko muurloo. Waaye mbokk yi, jaamu Yàlla ci weeru koor kese doyul. Am na ñoo xam ne weeru koor gaa ngi ñëw waaye jarul ñuy woor. Ah déedéet, bu ñu wooree tamit dañuy xiif di mar dong, waaye jarul ñuy woor. Mbokk yi, képp koo xamante ne bii ne ajjuma rek moo lay booleeg jàkka ji, julli ajjuma rek moo lay booleeg jàkka ji, ajjuma dong ngay julli, doo julli tisbaar, doo julli tàkkusaan, doo julli timis, doo julli gee, ajjuma ba ajjuma ngay julli si ndax mbooloo mi. Bu weeru koor gi ñëwee, boo ko wooree yaa ngi sànni sa koor, yaa ngi xiif, yaa ngi mar. Guddik laylatul qadri li muy foor foor foor, boo woorul weeru koor te tey ko, amoo benn ngant, ñëw ba guddi gi sañse, def li nga am yépp ci séddale ay lekk ak i naan, ne damay jaamu Yàlla ci guddi gi ndax guddi gee gën 83 ans 4 mois.
Sànni nga sa jaamu. Yàlla ay mbiram da koy teg fu leer. Li tax mu mën a boot 83 ans 4 mois, dafa am lu nekk ci kawam lu mu boot loo xam ne nii faw nga rogganti ko ba pare doo koy mën a boot. Muy faw nga respecté piliers yi ni ko Yàlla santaane. Gis nga aj Màkka, boo ko mënul sax imam, même boo ko mënul da ngay gëm ne ci piliers yi la bokk. Yàllaa ko dogalagul ci yow, nga gëm ne ci la bokk. Azaka, même boo amul alal, amoo alal boo génnee azaka, mais da ngay gëm ne ci piliers yi la bokk. Soo ko amoon na nga koy def. Ngëm gi bu fi nekkul, boo jaamoo du nangu. Weeru koor gi Yàlla bi wax ne fa man shahida minkum shahra falyasumhu wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Ku fekkee weeru koor tukki, koor gi wàcc na la. Ku fekkee weeru koor tukki, koor gi wàcc na la. Ku fekkee weeru koor feebar, koor gi wàcc na la. Waaye fa iddatun min ayamin uxar. Bu dee feebar la buy wér, ñu am ci yaakaar ne dina wér, bu koor gi jeexee Yàlla dogal nga wér, tànnal ay ayubés nga fay koor gi. Bu fekkee tukki la, boo demee ba ñëw, tànnal ay ayubés nga fay koor gi, mu wàcc ci yow wàccuwaayu koor. Waaw, tukki bi fa tabarakallahu jullee gën a foor koor. Moo tax borom xam-xam yi natt ko ci tukki bi nga xam ne nii moom la ñu wax julli. Waaye am na tukki boo xam ne te bii ne tey jaratul fay boru koor. Masalan nit ku tukkee fii, jóge fii jëm Thiès, loolu du tukki pour fay bañ a woor. Ku jóge fii jëm Tiwaawan, loolu du tukki pour bañ a woor. Ku jóge fii dem Louga, loolu du tukki pour bañ a woor. Surtout condition yi nga xam ne ngay tukki ak ban xeetu tukki ngay tukki. Waaw, buñ la waxee ne da ngay fay booru kooru tukki, tukki bi nga xamante ne bii ne coono dalay dab ci yoon wi, ngant dalay dab ci yoon wi, tukki woowu la ñu wax, yónni leen seen xel. Am na tukki yoo xam ne mën ngaa dem ba ñëwaat, waxuma la sax dog, waaye tisbaar sax du la fekk ci àll bi, dalay fekkaat sa biir kër. Tukki boobu taxul ñuy wax. Jóge nañ fi benn yoon mag al oustaz tabarakallahu Tayyib Socé, su ma juumul 2017 wala 2018, jóge Ndakaaru fii buntu TFM jëm Kolda conférence weeru koor. Kooku moom dañoo waroon dog, ndax yoon wi mel na noo xam ne mu tombeek mbóoya, waruwaay bu baax la ñu yor fa tabarakallahu, waaye bi ñuy egsi daanaka ba côté boori Tamba jeexal nañu tàkk, eggaguñ ci dëkk ba ñu war a defee conférence bi. Tukki yooyu da ngay dog sa koor, ndax kenn waxu la nga alak sa bopp, kenn waxu la nga alak sa bopp. Tukki boo xamante ne bii ne wóor na la ni yow koor gi ngay def attanoo ko, da ngay dog sa koor, lekk naan, dem ca tukki ba ba ñëw, boo dellu siwaatee na bu koor gi jeexee nga fay ko. Waaye tukki Thiès, tukki Tiwaawan gii nga xamante ne bi ne tabarakallahu mën nga dem dellu siwaat te midi sax du jot, boobu taxul ñuy wax dog koor. Mu ngoog incha allahu taala. Am na ci benn borom xam-xam bu ñuy wax imam Khadim Mbacke ci IFAN, def na ci benn gëstu ak professeur Rawhan Mbay. Bu ajjuma bi incha allahu taala bu ñuy ñëw danañu ko détaillé. Yooyu yëpp ngay wax yan moo jar dog sa koor ak yan moo jarul dog bañ a dog sa koor incha allah. Mbokk yi, kon imam ne Yàlla dafa jël puukare doomu aadama lépp mu dëxañ ko ci biir weeru koor gi. Doomu aadama, nit jullit bokk xeetu Seyduna Muhammad, weeru koor rek mën a war a ñëw nga bàkku. Waaw, weeru koor rek mën a ñëw nga bàkku. Ndax lan? Ci weeru koor gii ci la ñuy tëjee seytaane, ci lañ koy jéng ca buntu safara sa, yeew ko ak 30 chaîne. Borom xam-xam yi yenn na yeew ko ak 29 chaîne. Ma ne woon nag yeew nañu seytaane, waxuñu la na seytaane liggéeyatul, liggéeyatul, waxuñu loolu de. Dañu ne yeew nañ ko, waaye boo ko fekkee fa ñu yee, fañ ko yeew, mën ngeen collaborer ba léegi nekk ca la mu nekk. Masalan xaj bi nekk ci bopp koñ bi di matte, weeru koor gi ñëw ñu ne xaj bi doon mattaate ci koñ bi tëj nañ ko ci biir kër gi. Wax dañ ndax dañ la wax ne bàyyi na matte? Ah, dañ ne la tëj nañ ko, waaye ku fekk xaj ba fañ ko tëj nag, waaw koy mu matt la. Loolu mooy seytaane. Bis boo xamante ni bii ne jël nga tàndarma ubale sa gémmiñ rek, allahumma laka sumtu, benn ceen dagg. Ñaareelu fan bi ñaari ceen dagg, ñetteelu fan bi ceen yi di dagg ba bisu korité mu firintiku nag delluwaat ci liggéeyam. Fa tabarakallahu, lan laa bëgg a wax? Lu waay góorgóorlu tuuti ci weeru koor defaru. Imaam Jaxate, xam nga Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ñu jàngal ci benn xadis ne Yàlla li tax mu jox ju weeru koor, bëggul ñu mar, bëggul ñu xiif.
Dafa bëgg ñu tàggat suñuy ruux ak suñuy bakkan ci jaamu Yàlla, ci miinal suñu bopp Yàlla. Ndax Yàlla condition ya fay dem, xiif da cee bokk, mar da cee bokk, rafle daf cee bokk, tumuranke daf cee bokk, miinal sa bopp wéet wéet daf cee bokk. Yooyu yëpp xam nga nit bu taw bu wooree, rawatina faaleen yeeg ñangeen yi, wax ju bari moom duñ ko tal. Boo leen fekkee ci jàkk ji wala ci liggéeyukaay ba, benn coin rek la ñuy toog, du ñu ubbi sax seen gémmiñ wax ak yow. Ndax lan xiif, ndax lan mar, amaana ndax lan wéetaay. Fa tabarakallahu, yooyu moo tax nag Yàlla bëgg nga impliqué ko ci sa bopp. Moo tax mu ne lépp lu baax da nga koy yóotu ci weeru koor, bu koor gi jeexee nga mën ko yeggali. Moo tax bu weeru koor gi di jeex nga gis na yu baax yépp ya nga daan def yokku na, yëgal na sa weeru koor nangu na. Waaye bu weeru koor gi di jeex nga yëg ne yu bon ya nga daan def yépp ak ñaaw teef yi benn bougé wu ci centimètre. Sa xol fa mu nekkoon ci kiñaan fa la nekk ba léegi. Sa xol fa mu nekkoon ci soxor fa la nekk ba léegi. Sa xol fa mu nekkoon ci wax lu dul dëgg fa la nekk ba léegi. Yëgal ne bougé woo centimètre. Ñooñu la Sayyiduna Muhammad di wax ne rubba saimin laysa lahu min siyaamihi illa al jua wal atash. Bëri nañu woor ba koor gi jeex takk, waaye amuñu ci koor gi lu dul xiif ak mar. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne jaalahu lil barakaati wal xayraati mawrida. Yàlla daf ko def moom weeru koor muy rootuwaayu yiw, muy rootuwaayu barke. Mbokk yi, weeru koor loo ci def Yàlla da koy multiplier. Bokkul ak li ñuy def ci jamono ji ñu nekk nii, déedéet. Lépp loo def ci weeru koor gi Yàlla da koy multiplier. Waaye maa noonu lay demee nag, maal aks, boo ko defee tamit ci lu ñaaw noonu la ko Yàlla di téewee. Ndax du li nga def, fi nga ko defee moo toll noonu. Mu ngi mel ne rek nga dem ba baytillahi alxaram wala al masjidu nabawi nga def fa bàkkaar. Bàkkaar bi duñ ko jàppee bàkkaar bi nga def, place bi nga ko defee lañ koy jàppee. Waaw, nee na ginnaaw loolu sant Yàlla ak julli ci sayyiduna Muhammad, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla jotale, di ñaan Yàlla li weer wi ëmb yépp Yàlla na ko Yàlla mottali ci barke yonent bi. Waaye mbokk yi, dama ne woon bu waxtu wi desee 5 minutes ñu taxaw seetlu te waxtaan, ñu taxaw seetlu te waxtaan. Te imaam sax daanaka loolu la tëjee xutbaam. Mi ngi ko tëjee ci benn xadis, xadisul qudsiyu, muy sabaatun yuzilluhum allahu bi zillihim yawma la zilla illa zillu. Moom la imaam tëjee ñaan gi. Waaye ci biir sabaa, juróom-ñaar yooyu Yàlla wax ne ëllëg yowmal qiyaamati benn ker mooy exister, muy keram, te ñoom rek ñooy daju ci ker googu. Dafa am benn boo xamante ne bii ne daf ñu soxal tembe tembe, muy shabun nashaa fi ibadatillah, jaamu Yàlla, waxambaane xale. Li may wax nag mag ñi bokkuñu ci, sama genre gee tax ñuy wax, waxambaane jëm suuf. Mbokk yi, li xew ci suñu réew mi fan yi ñaaw na torop ba fi ñaaw yam. Bari na nag ay kilifa yu koy interpréter ci rajo yi ak ci télévision yi, di ko reetaan, di ci waxtaan, di ko reetaan muy dem. Waaye wallahi alazim, ku moytuwul boo taalee internet gis ci sa doom bu mu la bett. Ndax biñ ma koy yónnee ay photo ak ay vidéo yu ñaaw yu bon, ay xale réew mi dem ba Mbuur loué fa seen hôtel, loué fa seen auberge, di fa def yi fi caay-caay. Yemuñu ci, ñu filmer ko di ko def challenge, kii naan ko man maa la gën a sañ, kii naan maa la gën a ñeme. Ki ci mag amul 20 ans, ay xale 13 ans, 14 ans, 15 ans. Mbokk yi, ku tiitul tiit jot na. Man biñ ma koy njëkk a yónnee, li ma njëkk a xalaat mooy Yàlla bu ma ci gis ku ma xam. Ma ubbi fekk ci ñaari nit yu dëkk Ndakaaru, ñu ñëpp xam. Wallahi alazim, ma ne ku taalati internet fekk ci sa doom bu mu la bett. Mbokk yi, jóg jot na. Li xew ci réew mi ñaaw na te bon na, ñaaw na ba yegg ci lool. Kuy def sa mbon jël ko nga def ko, waaye boo koy def suturaalal sa bopp bokk nga bañ ko filmer, wala déet, suturaalal sa bopp nga bañ ko filmer. Ndax la daan xew bu xewoon musibaam lu jiitu Sayyiduna Muhammad, ku masaana def ñaawteef, Muhammadul Mustafa sa jë lañ koy bind. Booy génn rek bàkkaar bi nekk sa jë, ñëpp xam ci li nga nekkoon. Waaye Yàlla rus yonent bi, bëgg Sayyiduna Muhammad. Imam Diouf nee na feeñ na, ndax bi ñu wax nga dëgg de, kon dellu siwaat na, ndax ba ñu taalee suñu téléphone Ci la ñu yem. Dégg nga, Yàlla rus yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñaar yii na nga ko fi bàyyi, ndax nii laa ko téewaleen sa morom, muy azaka ak def lu ñaaw. Bu dee azaka dañ koy dajale ba mu bari ñu teg ci buntu jàkka ji, safara ñëw lakk ko, ñu xam ne sa azaka nangu na, alal ji lew na, dara newu ci. Waaye boo fi tegee azaka gi ñaari fan, ñetti fan, azaka gi safara lakk ko, mooy sa alal ji dafa xaram, azaka gi kenn nangulu la ko. Yonent bi ne ko Yàlla man bëggeewu ma noonu. Mu ne ko noo bëggee? Mu ne dama bëgg bu alal ji génnee ñu jox ko nit ni moom. Mu ne ko defalewu ma ko noonu say nawle de. Mu ne ko alastu habibaka, xanaa du ma sa soppe? Yàlla ne ko aha kay sama soppe nga. Mu ne kon defal ma loolu. Yàlla defal ko ko. Beneen bi ci des mooy ñaawteef. Walaw laa kalimatun sabaqat min rabbika ila ajalin musamman la qudiya baynahum. Yàlla nee na bu dul woon kaddu sama kaddu gu jiitu bi ma wax ak Sayyiduna Muhammad, ku def ma def la ci saasi. Xoolal xawmu Lut, ngóor jigéen nga, Yàlla dafa dëpp dëkk ba ci saasi. Waaw, jël ña doon jëf ñaawteef yi yu mbon yépp, seen xar kanam yi mu jaunal ko, ñii mu rougeal ko, ñi gën a dangereux. Waaye xoolal, da ngay dugg ci jàkka ji ñëw toog jàpp sa ñàmbur, amaana sax kii wax la, waaye Yàlla suturaal ko. Suturaalal sa bopp, suturaalal sa bopp. Waaye ñu filmer mu mat ay 30 et quelques vidéos, benn bokk seeg sa morom, ñi wane ñaawteef gu biir. Mbokk yi, lii bon na, ñaaw na. Te nag loolu ki ci ëpp responsabilité, ki ci ëpp responsabilité mooy parents yi. Jërëjëf imam, parents yi ñoo ci ëpp responsabilité. Am na loo xam ne ëllëg yowmal qiyaamati ñoom la ko Yàlla di laaj, ñoom la ko Yàlla di laaj de. Yàlla nee na ëllëg yowmal qiyaamati di nga gis mbooloo mu jug taxaw, ñun ñëpp Yàlla ubbi buntu àjjana yi, ñu ne dem leen, ñu def ay mbooloo di dugg, di dugg, di dugg, nga gis mbooloo mi am ay xale yu tëb ci biir mbooloo yi ne Yàlla ñële nañu taxaw, kële sam papa la. Waqifuhum, waqifuhum innahum mas'uluun. Waaw, nañu taxaw, ñii ñooy responsable yi, la ñu nekkee yépp ñoom ñoo ñu bàyyi woon, yaruñ ñu, jàngaluñ ñu, wanuñ ñu yoonu yu baax, amaana sax yi ñuy def yépp si ñoom lañ ko gisee. Mbokk yi, loolu jar na bàyyi xel. Mbir mi ñaaw na ba fi ñaaw yam, waaye jur yi nañu bàyyiwaat xel ci njaboot gi. Kenn mënul topp sa doom ba ci école ba, mënul nekk. La bayk waaw, fa laa doon ñëw. État kenn ëpp ko responsabilité, kenn ëpp ko responsabilité. Maa ngi lire benn document, fa laay daanelee sama kàddu. Ñi nga xamante ne bii ne du ñu ay jullit, léeg-léeg nga gis si ñoom jikko yoo xam ne nii wallahi jullit nga ko yéene woon, nga ko sénte woon, waaye ci moom la ko Yàlla def. Barack Obama, xam nga ko, moo doon président de la République bu États-Unis, ëpp puissance ci àddina bi. Nga xam ne lu ko neex, lu mu bëgg, midi midi 5 Yàlla teg ko ci loxoom. Lu mu bëgg, lu njabootam bëgg mu def ko. Waaye ñaari doom yu jigéen la ko Yàlla may. Ñaari doom yu jigéen yi bu ñuy jàng école, ñaari bu ñuy jàng école durant une semaine du ñu seetaan télévision, du ñu xool télé, seen téléphone amul internet, du ñu sax wuy téléphone faf, amuñu Facebook, amuñu WhatsApp, amuñu Twitter, amuñu dara. Samedi ba samedi la ñuy seetaan télé, 2 heures de temps lañ koy seetaan, film boo xam ne ni ay historiens ñoo ko bind, muy yee di nampatal seen xel. Te buñ koy def papa ji day mer, ndax lan? Day bañ dara gàllankoor leen seen digganteeg seen njàng. Mbokk yi, lii la jullit war a def. Organisation, ñun jullit lii la ñu sant. Waaye léegi boo waxee parents d'élèves yi ne la ah xale yi léegi ci internet bi la ñuy defee seen recherche seen école yi, alhamdulilah, ndax jamono dox na ba egg foofu. Waaye na fekk nga mën a aar xale bi, nga mën ko supporter loolu, nga mën ko téye, mën ko sécuriser loolu, mu jàng ci kese te yam ci. Oustaz Alioune Sall wax na wax bu am solo tey ci fajar, nee na xale yi daanaka léegi li ngeen di xalaat ci mbedd bi defatuñ ko, lépp ci téléphone bi lañ koy lijjante seen biir kër, seen suufu mbàjj la ñuy lijjantee li ñuy lijjante ci téléphone bi. Buñ ci paree ku ñu joxante rencontre wax du fa bari, dañuy ñëw rek appliquer dem seen yoon. Mu ne yéen ñii di wax af mbir mi raw na leen bu yàgg. Kon mbokk yi, nañu bàyyiwaat xel suñu bopp, bàyyiwaat xel njaboot gi, état bi, autorité yi. Lii xaw ma ban yoon la ñuy jël, ñooñu ëpp xam-xam ci domaine boobu fuuf, waaye jël ko jot na, jël ko jot na de. État bi laa wax, gouvernement bi, autorité yi, ñooñu ëpp xam-xam ci wàllu googu fuuf, waaye jël ko jot na. Ay xale yu ndaw majeur guñu, kenn matu ci am passeport wala carte d'identité, yàqu, jël ay vidéo yu ñaaw tasaare ko ci internet bi te nëbbuñu ci dara.
Di ko def ay salansi. Mbokk yi, yal nañu Yàlla musal ci loolu, yal nañu Yàlla dimbali ci njaboot gi, yal nañu Yàlla taxawu ci njaboot gi. Allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Mbokk yi, lépp lu jub ci wax ji ci mbaaxu Yàlla la, lu ci dëng ci manqué manqué doomu aadama la. Innal kamala lillah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mu am benn mbokk mu nekk ci suñu.